Xëy di masawu samay mbokki bopp doon ay ndaw ku ndaaki càlleen ci réewum Sénégal. Las yi ni kaay moo baaxee boobee li xibaar nekkaw tiis fa ñoom du leen nag lu dul wàllu ko keccax bi sàq ma moo dal di jeex tàkk. Journal bi ne nekk na nag ak musiba ci réewum Sénégal ak fa mu doon bàyyeekoo nekk na loo xamante ni le kenn mënu ko faa tegati gët. Wàllu ko soppar ñi gi defar gi nekkoon mbir moo xamante ni tamit doon na ruusal wàllum xëy ñeel ñi nga xamante ñoom ñoo di soxna yi ba ci sax ay borom kër yu góor. Tey jilee daanaka dañuy xëy rek banque seeni yoxo di fott su amutal lenn loo xamante ni le daañ ko daal di mën a taxan ci wàllu ko koom yóbbu ko kër ga mu nekk nag njàq rek tiitaange gu muy wéy di juru. Journal bi ne keccax kay fi mu toll ni la ci sukuraat la nekk. Jàppal ne daanaka mi ngi ci waxtoom ji mujj ngir rek ñi daal di koy suuli. Dootu saf ci mbaxal waxee suma la nag ci ceebu pa keccax. La koy dëggal mooy yoonu géej gi nga xamante tamit suñu ndaw yebbeeku wu ñu ci doon it ay mool yu daal di tekk seeni gaal ne nag daañu jéggi ndox mi wëtali tugal. Yi ni kaay gi di Sud Quotidien sàkk ci aw xat wu yaatu ne musiba ga nag amul lenn loo xamante ni la wane na ko ni ak ngëneel ëllëg ci biir. Yi ni kaay gi xam le ne sax démb 150 ci ay ndaw yu yeb woon ci genn ko gaal, waaye ci ndimbalul Marine nationale dañ leen daal di mujj dëppaat. Libération yi ni kaay ne loolee dëgg la, Barça wala Barsàq teeralagul ak mbir yoo xamante ni le mi ngi ciy gën di ëlëm xelu ak askan wi, donte ne sax kilifa yi ñi ngi def ay pexe ngir rek daal di koy garfandal. Yi ni kaay gi di Libération ne diirub 2 fan diggante alxames jàpp aljumay démb ji dem nañu ci 247 doom aadama yoo xamante ni le for nañu leen ci ndox mi daal leen di dëppaat. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo ci njëkkam seenu ko gaal xaw tuuti ko noonu mu nekk ko musiba, ndax dafa dem ba ci digg géej gi daal di cay pan fa la leen daal di fekk, mujj leen a wallu, dëppaat leen, andiwaat leen ci seen mbokki bopp, yadd leen, soññaat leen tamit bu baax a baax, xamal leen ne géej gi duwul ab fooye kaay. Naka la ñuy def ba tali bi du nekk sabab bu njëkk ci wàllu ko faatu ko bakkan? Ñàkkul ne Le Quotidien yi ni kaay dal nay xelmati ak dogal bi nga xamante ne xëy na ko fesal tey gile jëm rek ci waa gendarmerie yi nga xamante ne geetru waat nañu wàccaat ci kaw tali bi di contrôler oto yi, di leen saytu ba dootuñ mayeti lenn loo xamante ni le moo di dawalin bu jaarut yoon, rawatina oto yi nga xamante ne tuuro nañu ci réewum Sénégal te lu ci ëpp bari wàllum kayit moom dañ ko aramal ci seen wàlluk doxalin. Yi ni kaay gi ne loolee nag nekk na mbir moo xamante ni le bu jeexul ci réewum Sénégal tamit mën naa wàññeeku ak l'armée bi ñu fas yéene takk taxawal ngir rek ñuy saytu wàlluk oto yooyu le amul xàjj ak seen, moo xam nga nekk pa civil wala boog nga nekk pa takk der, oto boo mën di war da nga dal di indi firnde ni oto bi jaar na ci yoon te nag amut lenn loo xamante ni li warees na ko di teg ay gàllankoor ngir rek ak dawam ci kaw tali bi. Yi ni kaay gi ne loolee nag masla wala bokk ak lamiso moo ci dal di jeex. Ñooro Maama Ndari moom bu doon ëpp kenn dafa dal di wekkeeku ci néegi Medina Baye. Journalu groupe Futurs Médias gi ne coowal suuf dal na jip xalif général bu Medina Baye, ñi daal di koy def ak njublang ak tojaange goo xamante ni le ay nit ñoo ko dal di amal ci kawam, jëm rek ci pàkk suuf boo xamante ni demoon na ci 603 hectare doon moomee fokk waajuram wu tedd ba Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, moom la ay nit dal di akimoo luubal ko ba noppi dal di koy resal. Yi ni kaay gi ne yëf yi nag ma nga ca loxol dégg jamono jile ngir rek ñi daal di koy saytu. Ci rocceeku ci loxol yoon mujj tere ji ci yooyu docteur du kenn ku dul Ousmane Sonko, njiitu ko Pastef ga woon. Yéenekaay groupe Futurs Médias gi tamit xëy na daal di lañ bët ay mbiram dikki tamit ay yéenekaay yu bari yu xëyandoo subaak tey gile ci Ndakaaru Njaay, capital bu Sénégal. Lan moo di ka tolluwaayam ci wàllu ko wér gi yaramam? Tontu le nag kenn amu ko subaak tey gile ku dul ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Mbodj, gaynde ko ca Bambey, daal di xam ne ñoom nag seen jàq rek tiitaange daañu ko daal di fësal ba àdduna bi yépp xam ko, ndax it nag soxna si ma ngay xam ne moom Ousmane Sonko moomu tegi gëttu xàmmewu ko, wopp na, ràgg na, loof na lool. Ànd ak nag saa boo ko gisee sa xel ca la muy dem mooy ëllëgam gisuñ ko fu baax, te boo moytuwulee tamit njabootu ko boppam ñaanuñu ko Yàlla waaye mën nañ koo jooy. Mu mel ni loolee moo nar a juróom xeexooti ci réewum Sénégal ak waa F24 yi ne wàllu ko jàmm moom dañ ko daal di dàq ci seen programme, ñi ngay àlloo ko wagas seen loxo mbubb fa seeni xatraayu jéngu ci kaw nguuru ko Sénégal. Journal L'Observateur ne jéngukat yooyee nag jamono jile la ñuy xuntoo ko rumandaat weesuwul ne fexe ba Ndakaaru lépp ñi daal di ko fi tàggate mbel, kenn du dem baa di dikk wala jaay màkk ñaatal, lépp la ñu daal di dakkal, ndax nag am na loo xamante ni dootuñu ko bàyyi mu jàll te basi góor a koy bay. Roppalaan baa ngay teere ji ci Stade ak journal Stade yi ni kaay xarañ lool ci wàllu ko tàggat yaram ma nga naan dimanche ko ëllëg gi la coupe bu Sénégal ñu di ko football, xëccoo bi war a dox ci diggante Jaraaf ak Stade bu Mbour. Démb nag jot nañoo dajeek sax jëriñ ji leen jaboote ci wàllu ko tàggat yaram doon Amadou Ba, yab na leen, dénk leen tamit lépp loo xamante ni li moom moo di wàllug football ak naka lañ ko war a jaarale ci yoon, fanq ci lépp lu di wàllug fitna. Yéeni kaay gi di Stade ne coupe bu Sénégal ñu di ko football dara jàlle ko son excellence président Macky Sall, mu nekk nag bu mujjëm boo xamante ni le mi ngi ci njombaxtalu ko nguur gi dal di ci tongu, mu gis ab Jaraaf boo xamante ni dogu na ngir rek dal di labliwaat fasam ak xiram gu gudd te saf lool. Waaye Stade de Mbour ne noppeegu ñoo doon ñeexum ñànk tangum kenn. Fa la ñuy jaaxee ci arène nationale. Sunu lomb yéeni kaay moo ñu fay dal di yóbbu ne combat ba sotti no janvier la ci atum 2024, Boy Niang.
Niang 2 ak Modou Lo.